Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyu waa daara ji yëpp. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte nag dellusiwaat ak yéen tey ci dibéer ji ci sunu jataayu bi nga xam ne mooy xadisul usbu. Tey nag ñu indi leen xadis boo xam ne nii Muhammad Ibnu Musanna moo ko wax, jëlee ko ci Bashar. Ñu wax ne dégg na, ñu wax ne Muhammad Ibnu Jafar moo leen nettali, moom itam mu wax ne Shu'ba moo ko nettali, moom itam mu ne dégg naa Xataada di nettali jële ci Anas Ibnu Malik, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi aw xaala li jaarihi maa yuhibbu li nafsihi. Bi mooy bi nga xam ne moom la Muslim nettali. Ba tey jël nañ ci Zuhayru Ibnu Harbin, mu ne xaddasanaa Yaxya Ibnu Saxiid, mu jële ci Xuseyn al Muallim, mu jële ci Xataada, mu jële ci Anas, mu jële ci Yonent bi, mu ne: wallazi nafsi bi yadihi laa yuminu abdun xataa yuhibba li jaarihi aw xaala li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Te loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen du gëm mbete lam bëggal boppam la bëggal mbokkam, wala mu ne mbete lam bëggal boppam la bëggal ab dëkkandoom. Bi ci des mu ne waat naa ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci la ne, ab jaam du gëm mbete lam bëggal dëkkandoom wala lam bëggal boppam moom la bëggal, mbete lam bëggal boppam moom la bëggal mbokkam wala dëkkandoom. Xadis bi day tegte ne bokkoon na ci jukkay ci gëm Yàlla, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk. Yonent bi du wax ne laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi aw xaala li jaarihi maa yuhibbu li nafsihi. Nii la ko Muslim nettalee, nga xam day sikk sàkk ndax li axiihi la wax, dëkkandoom la wax, wala jaarihi la wax. Loolu lay sikk sàkka, loolu lay sikk sàkka. Waaye bu dee Buxaari ak kudu moom, ñoom xataa yuhibba li axiihi, mbete mu bëggal mbokkam la mu bëggal boppam, li axiihi ñoom lañ wax, ñoom amuñ ci sikk sàkk. Borom xam-xam yi nag rahimahumullah ne liñ ci bëgg a wax laa yuminu ahadukum mooy laa yuminu al imaan taam, maanaam du am gëm gu mat. Ki bëggulul ay mbokkam lam bëggal boppam amul gëm Yàlla gu mat. Gëm Yàlla man fa, waaye nag matul. Bu ko defee nag li nga bëggal sa bopp ci lu baax, ci topp Yàlla, ci jaamu Yàlla ak fii dageen yi, nga bëggal ko sa mbokkum jullit ñi. Loolu la xadis bi di wax. Nga xam ne xadis bi liñ ci mën a jàngate bari na. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Noonu la ko Buxaari nettalee. Kon xadis bi muttafaqun alayhi la. Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Bu ko defee nit du gëm Yàlla mbukk la dul lam bëggal boppam la bëggal ay mbokkam jullitam. Nga xam ni mu bëggee sax ci lislaam noonu la koy bëggale ay bokkam, ni mu bëggee am xéewal, ni mu bëggee mucc, noonu la ko bëggee. Xadis bi nag day dàq gëm Yàlla gu mat ci ki nga xam ne la nga bëggal sa bopp bëggal ko say bokk. Mu ne wal muraadu bil mahabbati iraadul xayri wal manfaati, mooy nga nammal ko lu baax ak lu koy jariñ. Li ñu wax nag mooy al mahabbatu diiniya la al mahabbatu basariya. Loolu lañ ci jublu. Ngay yéene nit ki sa mbokkum bi, da nga ko yéene, da nga yéene sa bopp, di ko mébatal la nga mébatal sa bopp. Nit ki nag su àggul fii la mu yéene boppam mu di ko yéene mbokkam, bu àggul foofa keñaan day dugg. Te keñaan ni ko Imaamu Xasaali xaaje ñetti xaaj la. Ba ci njëkk mooy nga yéene nit ki xéewal ga mu am dañ te am lu mel noonu yow. Ba ca topp nga yéene nit ki xéewal ga mu am dañ donte yow amoo ko. Ba ci des Moom itam nga yéene nit ki xéwal ga mu am dañ, nga bañ it mu yëkkati darajaam, yëkkati ko ba tolloog yow wala mu yem ak yow. Waaye xeetu ñaan yëpp bu ci ne dafa araam. Te nit ki bu yéenewul boppam la mu yéene ay mbokkam, bu yéenewul lam boppam lam bu yéenewul ay mbokkam la mu yéene boppam, day dugg ci kañaan googu. Te day mel ne li Yàlla séddalee loola neexu ko. Te it koo xam ne li Yàlla séddalee neexu la, dangay dingat Yàlla ci atteem ak ci ak séddaleem. Kon laa yuminu ahadukum ay yaxni al imaanul kaamil,
maanaam gëm Yàlla bu mat sëkk. Ki bëggalul mbokkam lam ki bëggalul lam bëggal mbokkam, kooku du am gëm Yàlla bu mat sëkk. Loolu la bëgg a wax. Xataa yuhibba li axiihi ay axiihil Muslim, liñ ci na moom mooy mbokkum jullitam. Maa yuhibbu li nafsihi nag, mu bëggal ko lam bëggal boppam min umuri diini wa dunya, ci mbiru diine ak àddina. Ndax loolu mooy indi al uxwatul imaniya, mooy an tuhibba li axika maa tuhibba li nafsik, nga bëggal sa bopp sa mbokk li nga bëggal sa bopp. Kon hadis bi mi ngi noonu. Léegi nag hadis bi liñ ci mën a déggee ak liñ ci mën a jariñoo mooy ndekk gëm Yàlla day gënante. Ab léeg-léeg gëm Yàlla nekk ca sommet ba, ca kaw, nekk ca kaw, waaye léeg-léeg it nit ki gëm Yàlla am manqué. Loolu mashabu ahlu sunna wal jamaa d'accord na ci ne gëm day yokku di wàññeeku. Loolu lañ njëkk jànge ci àddina, moo tax mu ne gëmu kenn ci yéen du mat. Bokk na ci liñ mën a jariñoo ci xadis bi, soññee ak ñaaxee nga bëggal lu baax jullit ñi, ndax li yonent bi wax xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi, mbete dangaa bëggal sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp. Kon mi ngi soññee ci bëggante, mi ngi soññee ci kenn ku ne nga yéene sa moroom li nga yéene sa bopp. Waaye dinañ liñ mën a jàngate ci hadis bi mooy xuppe ak mooy toddali ko nga bañ a bëggal jullit ñi waaye gëm ñi li nga bëggal sa bopp. Ndax li nga bëggal sa bopp boo ko bëggalul jullit ñi, sa gëm Yàlla dafay manqué. Ba yent sax dafa dàq ak gëm Yàlla gu mat sëkk ci ko bëggalul boppam li mu bëggal, li ko bëggalul ay mbokkam li mu bëggal boppam. Kon loolu dafay tegtale ne nit ki bëggal bopp, bëggal mbokkam la mu bëggal boppam, loolu mbir mu am solo la, mbir mu am yitte la, du mbir mu simple. Te mooy ki nga bokkal sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko, loolu dafa bokk ci gëm Yàlla gu mat. Ba tey bokk na ci hadis bi ñu déggee ci ne jullit ñi li leen boole, way gëm yi li leen boole dafa am doole. Tey hadis bi yonent bi sallallahu wax ne nit ki du gëm Yàlla mukk, gëm Yàlla mat lu dul lim bëggal boppam moom la bëggal ay mbokkam. Ku melawoo noonu doo tooñ kenn, doo trian nit jël alalam, doo nax nit jël alalam, doo agressé nit di jël alalam, doo sàcc nit di jël alalam, doo tooñ nit ki ci deram ndax bëggoo ko teg sa dara lu ñaaw, doo tooñ nit ki ci alalam ndax bëggoo ko la tooñ sa alal. Gis nga hadis bi bu ko jullit ñëpp jëfe woon, tey li jullit ñi di dund ci saagaante, ci ŋàññante, te waxante la woon ci réseaux sociaux yi, loola jóge fi. Te ndóol dana fi jóge tey, ndax dimbalante day am. Kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Danañ déggee ci hadis bi ne xeetu lislaam dañoo war a nekk benn loxo, nekk benn xol, di dóorandoo, di jàppandoo. Te loolu mooy tax sunu gëm Yàlla mën a mat. Danañ jàngee ci xadis bi yonent bi dafa jëfandikoo baat boo xam ni day wane cofeel, surtout ci waxin wi. Li mu wax ne an yuhibba li axiihi, nga bëggal boppam. Bu ko neexee mu ne an yuhibba, laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba lil mu'mini, moo naa wax loolu, waaye dane hattaa yuhibba li axiihi, ngir wane ne jullit ñëpp ay mbokk lañ, ngir wane ne ñëpp ay mbokk lañ. La ñu lënk nag mooy al uxwatul imaniya. Kon daal mbokk yi, war na ci ab jullit lam bëggal boppam Mu bëggal ko mbokki jullitam. Loolu mooy tax sunu gëm Yàlla mat. Te it lii nii as-salafu saalih ci lañ nekkoon. Sëriñ Tuubaa it mag ñoom yaroon ci loolu lañ nekkoon. Kenn ku ne sa moroom moo la gënaloon sa bopp. Yàlla nañu Yàlla defal ak bëggante ak soppante. Yàlla nañu Yàlla xiir ba li ñu bëggal sunuy mbokkum sunu bopp, ñu bëggal ko sunu mbokkum jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi